Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, amateurs yi ak internautes yi, nuyu waat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñu ngi waajal le 1er janvier diggante Alioune Seye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy général Malika. Mais Baye Mandiaye bii ñu jàkkaarloo mu war a bëre combat spécial bi, moom la ak ki nga xamante ni moom mooy Feugeula bu Ngor, mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Di wax ni ñëpp nañu waajal li nga xamante ne moom mooy bés ba, ndax bés la bu am solo. Mbër ya fay bëri aussi ñëpp xam nañ leen, waaye combat nag bi nga xamante ni moo gën a neex amateur yi mooy combat Caatu Waalo ak ki nga xamante ne moom mooy kii Fils de Katy. Ñaar ñu tolloo, ñaar ñu mën a bëri, ñaar ñu mën a xeex, waaye combat bi aussi ambiance bi dana ci bëri, bëri aussi mën na cee feeñ mu diggante Baye Mandiaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Feugeula bu Ngor. Baye Mandiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan, borom ñetti mbaat.
Waaw yooyu Lamine, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di jëli si leen bi, sant samay ñaari waajur, sama yaay di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu fekkee njëriñ bi, sama papa yàlla na ko Yàlla xaaree aljana, sama yaay Ami Kole yàlla na ko Yàlla xaaree aljana ak mboolem mi fa tëdd si bàkk Sëñ Fallou. Di ñaanal suñu yaay tamit Kumba Balde, di masaw Pokola moom it bu baax a baax a baax, di ko wax yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, moom it yàlla na suuf oyof si kawam bu baax a baax. Di nuyu tamit waa Guédiawaye yëpp ak waa Thiaroye 44 ak ASC yu ñu wër yëpp. Waaw, bépp ASC boo xam dëkk nañ rek, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la woo ci combat bi. Di nuyu Madji Madji, xam nga taaliba Seex Jules Diène, xam nga ak moom sa waay. Waaw, Jules coach papa Aline Seye 2, suñu papa, suñu kilifa. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, di wax gars yi luñ foog amul quoi.
Liñ foog amul.
Waaw, luñ foog amul, yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
Déet, lu tax ngeen liñ foog amul?
Bu ko gars yi xamul, ñun xam nañ ko moom.
Mais est-ce que xam nga ki muy bëre?
Ñun xam nañ ku mu doon.
Xam nga ko moom, mais est-ce que xam nga ki muy bëreel?
Waaw, Zé champion la, jàmbaar la.
Waaw.
Mais papa kenn gënu ko nekk jàmbaar si àdduna. Waaw, noonu la demee nag. Zé jàmbaar la, mais papa beneen jàmbaar la quoi. Moom sax mënoo wax lu mu doon. Weesu na jàmbaar. Moom mënoo ko natt, papa mënoo ko natt si dara. Yàlla nañu Yàlla yóbbu si làmb jeeg jàmm rek, ma ñu fekkee ak tal.
Le 1er janvier kon zone bleue bi, comme ni ngeen koy waxee, dafa war a fës loolu loolu ci stade bi, parce que am ngeen ci, am nañ la ci yow, am nañ ci Caatu Waalo ak Aliou Seye ak Mbaye Diop Safara.
Waaw, à part di si ñaanal Caat bu Waalo tamit, Yàlla defal ko ndam.
Waaw.
Sama mag, sama xarit, di si ñaanal Mbaye Diop moom it Safara, Yàlla defal ko ndam, ak Papa Dia Aline Seye Junior, parce que moom it ci njaboot gi la.
Waaw, ci njaboot gi la, mais moom Non, zone bleue bi moom yéen.
Waaw, ci famille bi la quoi. Ah non, loolu ak zone bleue c'est différent, mais maam laa kóllëre moom si njaboot gi la.
Yow ñaanal ko loolu.
Dañ koy ñaanal ndam, waaw.
Sañ nga ko.
Ok.
Sañ nga ko, Alioune Seye sañ nga ko.
Mag la quoi, waaw.
Mais li ma bëgg a wax mooy Géejawaay kon amuñu droit des ginnaaw le 1er janvier.
Non, ñun dañuy woo Guédiawaye yëpp, amuñu droit boobu sax. Ñun ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw. Billaay, ñëw doole suñ papa ji. Ñun le premier, suñ papa ji moo ñu yónni rek, mais Guédiawaye dañuy woo ñëpp ñu ñëw doole suñ papa ji rek. Waaw, ñun ñu daan incha Allah, jox ko suuf mu daan général, ñu ñibbi incha Allah si kàttanu Yàlla.
Yow gëm nga ni le 1er janvier Géejawaay dañuy am 12 points?
Dañuy am ndam, yëpp ay ñëw, gëm nañ ko quoi, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Liggéey nañ ko.
Da nga ko gëm wala da nga ko bëgg?
Dañ koo gëm, bëggu ko aussi tamit, ñaar yëpp lañ boole. Dañ koo gëm, bëggu ko, wóolu ko. Te gëm bi dañ koy am quoi, dañ koy jëri ji incha Allah ci kàttanu Yàlla, te yàggatul quoi.
Sa diggante si adversaire, balaa may wax ay bëree, ay xeex yooyu noonu, li naan ku daax ambiance.
Waaye kooku yow ma fii maa ko dàq lépp si làmb.
Ak a mën a fecc.
Lu muy jaay nag ci làmb.
Ak a mën a fecc.
Te laa lay wax ci combat bi dara. Maam moom lu muy jaay ci làmb mi ngi sam poche, ma dugal ko. Mais man li ma soxla du loolu. Wax la nag.
Moom li mu bëgg ci làmb ji loolu laa koy may, mais moom li ma soxla ci moom du lii gars yi di gis nii. Dama soxla de.
Li nga soxla ci làmb wala li nga soxla ci moom?
Li ma soxla ci moom du lu gars yi di gis nii. Wax laa lay wax, mais déggoo ma.
Dégguma la kay, wax dëgg yàlla.
Waaw, moom li muy jaay ci làmb man mi ngi sama poos.
Lan lay jaay ci làmb moom?
Waaw, mooy yii ngeen di wax nii rek.
Ambiance bi.
Waaw, yi ngeen di wax nii. Waaw, bokkuñu sax.
Non, kooku xajam na de, xajam na de.
Le premier bu la lépp di leer. Waaw, noonu la demee papa. Noonu la demee papa, du ma gerte de ah.
Kooku dégg na de.
Kala non, dégg na, nangul nañ ko ko.
Waaw.
Waaw, nangul nañ ko ko, mais bokkuñu sax. Man doomu géwël laa, da ngaa fàtt.
Waaw, xam naa loolu.
Waaw, mais li ma ci soxla du loolu.
Mais moytul ma roy dàq.
Ah.
Ma ne moytul ma roy dàq.
Non, li ma ci soxla du loolu. La xam laa ci soxla, entraîné naa, xale laa, am naa doole. Bu arbitre sifflé dama ko koy wan, loolu force la, munu ci dara. Bu taxawee duñ bëre 5 secondes ma daan ko ñibbi. Droit au but, arbitre bu sifflé lamb ji day jeex ñu ñibbi.
Mais boxeur la aussi, day xeex de.
Kan mooy xeex? Waaw, moom day sànni gauche, def gauche droite yooyu. Ah, mais garaawul, amul problème. Kuy song ku ñu génne leneen lu loxo nga koy song ko faala woo loxo quoi. La man ragaluma dara, damaa yaru rek, mais ragaluma dara sama àdduna. Damay song leneen du loxo. Waaw, kon faale may loxo quoi. Yàlla yaa def jàmm rek.
Yéen naan ku dàq bëre ku
Maa ko dàq bëre, maa ëpp fit, maa ëpp doole, maa ko gën a nekk xale, maa ko gën a fonk sama bopp, maa ko gën a tëju, maa ko gën a lëlu, maa ko gën a gàtt tànk, maa ko dàq entraînement fuuf, maa ko dàq nu ñuy utee doole, doole sport, ñeme coono, maa ko dàq fuuf, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp ndoxtu bëre, maa ko gën a tarbiyu làmb, maa ko gën a dem ci àll bi lekk cere, cere ak ñeex.
Waaw.
Di bëre 4 heures du matin, jël ay nag, jël lu ne ci làmb, lu làmb di dajale maa ko dàq, mi ngi sam poche bi ma téye. Te loolu dama ko koy wan baa ko sifflé incha allah.
Wax nga fi 15 yoo xamante ne yaa ko dàq, mais dégguma la nga ne yaa ko dàq xeex ci biir wax bi.
Non, man ay xeex yooyu garaawul quoi.
Waaw.
Waaw, ay maa dàq xeex.
Lii mooy honnête nag, lii mooy honnête, parce que booloon nga ci boole xeex, mais boole woo ci xeex parce que xam nga ne dàqoo koo xeex.
Non, moom moo ma dàq xeex.
Moo dàq xeex.
Waaw, moo
Mais yeneen 14 yëpp yaa ko dàq.
Lépp maa ko dàq, xeex rek la ma dàq.
Xeex day jeexal làmb de.
Dama sama tànk yi daa am doole wala dama am doole. Kooku ma dóoree kooku mënu ma yëngal.
Mais mënoo am doole nag bopp ko doole ba.
Kan la?
Moom.
Su ma ko ëppul doole yàlla na am ndam sama kaw. Bàkki leeru alxuraan, maa ko ëpp doole fuuf fuuf, ëppantu mu ko sax. Na taxaw rek, bu arbitre sifflé maa ngi ci kawam kay, laalo laamu ji day jeex. Bu arbitre ne prip, droit au but, day jeex ñu ñibbi. Maa ngi moom, na taxaw. Sama tànk bi du arrière benn mètre, bu arbitre ne prip maa ngi ci kawam, li ma la kay bindal.
Mais Baye Mandiaye, lamb stratégie la tamit, boo noo toog ni sama tànk du arrière 5 secondes laa koy daan.
Lamine Lamine, Lamine.
Lamb stratégie la.
Dama lay xale laa.
Waaw.
Man xale bu ndaw laa.
Waaw.
Dara waruma, entraîné naa, am naa doole. Ba bi sifflé dama ko koy wan, nga naa ma étranger.
Nee na dara waruma.
Dara waruma, teguñu ma benn stress.
Yow de doole kon ne war nga am doole foo toll.
Force, man dara waruma, aw ma benn stress wu àdduna, aw ma.
Jumbo sax jëndoo ko.
Jënduma poobar, sama mag Anta Thiam mooy def lépp.
Kër ga defoo fa dara.
Dara.
Lekk rek nga fa nekkee.
Lekk rek, entraînement, tëju sama biir nekk, télé bàyyi fa, wifi bàyyi fa, lekk manqué wu, dara manqué wu.
Yow yaay di bëre combat combat bu yàgg sax.
Aw ma gel, aw ma tus. Bàkki leeru alxuraan dox.
Ah, non, non. Non, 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 non.
Bàkki alxuraanul karim ak sama bakkanu yaay.
Maanaam.
Taxawaaluma, doxuma ba minuit, doxuma ba 10 heures ci guddi. Gee sama néeg la may fekk ma tëdd di nelaw. Gee bu ñuy nodd, aw ma gel, taxawaaluma.
Ci loolu nga waat.
doxuma ba Bàkki alxuraan.
Non, mais amoo actuellement parce que mën nga bàyyante.
Waaw, non, dama ne la, waaw, li may dund laa lay wax nii de. Jaamu yàlla, Jaamu yàlla, teel a yeew, teel man gee bu ñu noddu gee, bu mu julli jee gee ba ñëw, tëju naa sama néeg nelaw.
Bàyyante day am.
Man doxuma ba minuit, doxuma ba 10 heures ci guddi. Ah, aw ma fréquentation parce que damaa xam ni man aw ma mag bu ma jàppale, aw ma yaay, aw ma ndijaay, aw ma tonton. Li ma ne man rek maa si mën a génnee sama bopp.
Waaw.
Te li koy may mooy foog ma sérieux. Waaw, parce que yoon bi dafa diis quoi, sérieux rek moo war. Te loolu noonu du luñ may conseillé, dama ciy jiitu man. Te xam naa bu ma sérieux rek li ma bëgg dinaa ko am quoi.
Waxoon nga ma ko bi ma la fekk géej bi. Nga ne da nga am ñoo xam ne ñooy say morom ci làmb. Nga limaloon ma Ada Fass ak kan nga si boole woon sax?
Waaw, li ma waxoon laa waxaale, man ay Ada Fass yi nii bëri na yoon, parce que dama am nekk nag ci contrat, moo tax du ma bëgg a wax.
Waaw, non,
parce que fan yii émission ba maa ngi gis boo di dagg di dugal, mais tëkkuwuma ko pour ay fan góor. Ada lu ñuy fan ci moom, Ada Fass ñun bu ñuy roy dañuy roy lu baax quoi. Ñun lan la ñuy fan ci Ada Fass? Lan la mel luñ melul? Man su may roy damay roy ci kuy dem, xam nga, di ko teg ci yoon quoi. Gis naa boo mi di dagg vidéo yi di dugal di wax ay Ada fan, lu ñuy fan ci góor. Man benn góor yàlla laa xamante ne ni man la suma waay laay fan, mooy ku may gis muy dem ci jumaa ji ak jàkka ji, Di ko teg ci yoon sérieux.
Déet, moom day dem jumaa.
Non, waxuma moom demut, mais dama lay wax quoi, mais du ma fan yenn parce que awma temps boobu quoi. Li ma waxoon ci moom mooy dama bëgg a bëre ak moom daan ko, loolu laa seek ak moom, mais du ay détails ak ay aada da nga koo fan. Ñoo ñëpp maa nëpp doole, ñoo ñëpp sama morom ci làmb ji yëpp maa nëpp doole ñëpp. Commencement ci suuf ba ci kaw.
Baye Mandiaye, te nga xam sa bopp rek.
Dama ne la bàkkee alxuraan, sama morom yi ci làmb ji yëpp yëpp ba ci yenn mag ñi, am na grand frère yoom ñi ngi ci làmb ji, maa nëpp doole.
Foo nattee sa doole?
Lamine, ba may am 80 kilos laay bëri ay 120 kilos di leen daan. Waxuma ak instant bi nga xam sama 100 kilos dugg naa ci yéeg. Nañu yónni yàgg rek, yàlla baax na quoi.
Kon su ma la déggee yow, le premier janvier sa adversaire amul benn sens ci sa kanam.
Amu ci dara. Loolu xam nga la ci am mooy sëriñ yooyu nekk sama côté koñ, ñooñu nga xam dañ dem ñaanal ay mbër di ko ngemb, ñooñu laa bëgg ñu indi ko. Loolu la ci am mooy mu wër sëriñ si ba sonn, dem taxawaalu wër sëriñ ba sonn, ñëw ma xamal ne ko ne làmb ay secret yu ndaw la. Waaw, dama waaye Lamine wax laa lay wax de, dama koy bàyyi mu taxawaalu wër sëriñ, xaalis bu mu jaay ngor noonu place am boobu mu jël ko jox ko sëriñ sëpp ñëw, arbitre sifflé, ma duma ko daan.
Te le premier janvier di nga duma fëggal?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan, bàkki leeru alxuraan.
Waa ñetti mbaar dañuy waajal combat bi.
Waaw, gars yi ñu ngi waaj, gars yëpp a ngi waaj, ñu ngi leen di woo rek, ñu ngi woo dëkkuwaay bi yëpp, ay see yëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw gunge ñu, parce que ñun tamit xam nga dañoo ne si yoon, gars yi dañ si war a ñëw xam nga teg loxo.
Ma bàyyi la aussi nga woo ñu war a
Waaw, gars yi dañ si war a teg loxo quoi. Waaw, Modou Mati Niang tamit maa ngi koy sant bu baax, kooku du politique see ci man, kooku sama papa la. Modou Mati Niang day jàpp samay affaire bu baax, sama xarit la quoi. As politique see tamit, as bu ci losaar démb otoom lañ jox, xam nga, ak sa bépp ku may ñaanal rek, képp koo xam yow yaa ngi ñaanal Baye Mandiaye rek. Waa Diofior tamit, xam nga, ba Diofior maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant Dum, xam nga, di sant Pa Abdou, Pa Abdou bu Diofior, combat bi sa combat la bu baax, maa ngi lay gën a woowaat bu baax. Dadi, Dadi borom Barñi, doomu ndey siinu Barñi, yow it xam nga doo ngaaral, combat bi sa combat la. Malick Ndiol, gis naa taxawaay bi yow, mention spéciale Mouxa Sina Beur, Thierno Mbaye Bayal, Abdallah Nourou Bas Aziz, samay rakk, xam nga ñoom ñëpp ay parisien, Ama bu Gunaas, samay xarit yi ma foowandool, ñoom Bamba Ndiaye, Ama Xulay, boo yi nga xam maak ñoom ñoo foowandool di ko xale ba tey, maa ngi leen di santaat bu baax. Ay Pa Moustapha, ay Serif Aydara, Serif yow it maa ngi lay sant bu baax. Di sant tamit sama sëriñ ma Samba, ma Samba borom Géejawaay saltige bi, moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di sant jéeri ngoone yëpp, di sant sama côté yaay tamit soosey Anda Thiam sama mag, xam nga, maa ngi sant tamit ñoom njool njool, gis naa sa taxawaay Malick, yow sama xarit nga, sonn ko ci combat. Abdou Mbaye bébé Dum, bébé Dum Sall, mooy Dum Sall 2, moom it day sonn ci man quoi, combat bu taxawee ba tey ñooy ànd di entraîné, xam nga. Di sant surtout gaynde sama xarit, sama fils, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax, parce que man damaa fidèle quoi, ñi may àndal démb ñoom laay àndal tey, ñoom samay xarit lañ, voilà. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ànd bu yàgg la, leen ñaanal jàmm, luñ bëgg seen carrière yàlla suñu borom defal leen ko, ak bépp mbër bu dëgg Géejawaay ñëpp ñëpp. Lamine, di ñaanal tamit sama papa ji ndam quoi, Alioune Seye 2 bu baax a baax, di wax gars yi nañ génn ñu fay ko borom. Man loolu rek laay wax waa Géejawaay, mobilisation bi gars yi nañ ko fay borom quoi. Wallaay xeebalul kenn bisam, bàyyi xale bu ndaw liir beeg ku xewle day bàyyi yitteem yëpp ñëw. Damay ñaan rek gars yi ñu génn, parce que nit amul lu dul bisam. Waaw, nit moom amul lu dul bisam ak bisu deeyam la ñuy wax ak bisu juddam. Ma bëgg gars yi ñu génn dooleel ko, buñ ko dooleelee man tiitalu ma ko dara. Lamb ji ba mu daj moo fi dàq bëre, tiitalu ma ko kenn. Yal na ko yàlla suturaal. Lamine, kontaan naa waaw.
Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année le 1er janvier ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Gaatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24, Entrée supporter, Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.